Titre foncier bu dëkk bii di Touba am na ci jéego bu am solo bu ci amaat talaata 2 fan ci weeru mars atum 2021, ni ko xalif général des mourides Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké sàkkoo woon. Amoon na ndajem wër mu am solo, Serigne Mame Thierno mi kenn ci njabootam teewal ko, ànd ak gouverneur bu Njaareem ak mboolem ñi nga xam ne ñoo seq commandement territorial bi. Ñu ràññee itam ba tey chef de service yi nekk ci Diourbel, chef de village yi ak ñi nga xam ne ñoo ciy jàpp, niki daara Hizbut Tarqiyyah ci njiitu jëwriñam Serigne Youssou Diop, maire bu Touba ak ñi nga xam ne ñoom lay àndal, ba ci sax maire yi nekk ci dëkk yi diggaloog Touba. Lu jege 6 waxtu la ñu wër mboolem li titre foncier TF 528 bi nga xam ne ci turu Cheikh Ahmadou Bamba lañ ko def. Muy tànku nemmiku yoo xam ne may na lu bari loo xamante ne leerul woon diggante titre foncier bi ak commune yi mu diggalool, niki Touba Fall, Missirah ak Mbacké, ñu leeral ko, teg carte yi, jël levé topographique yi, borne yi, lenn lu ci ne ñu xool ko fa mu war a nekk. Ba loolu tax na lu bari loo xam ne lëntoon na leer ba natable amatu ci. Muy jéego yoo xam ne nag ma nga tàmbalee ci borne bu njëkk ba ba dellusiwaat fa, di liggéey boo xam ne nag li ëpp solo ci li ci juddoo mooy ni ko gouverneur sàkkoo ñu taxawal kuréel boo xam ne mooy saytu titre foncier bu Touba.
Loolu nag dinaa taxawal benn comité de surveillance du titre foncier, parce que bëgguñu liggéey bàyyi fi at yii di ñëw ñu fekkaat fa leneen, parce que ñun tam tooguñu benn place. Xëj na su ma fi fekkoon comité de surveillance boobu, xëj na sax lii du ko jar. Kon boog dañ taxal benn comité de surveillance du titre foncier pour lépp lu waay di def ci titre bi dina jàkkoo ak autorités yi ba ñu valider projet ba, dossier projet ba daf fay jaar, ñu xam ne yëg nañ ko. Maire bu mu sësool tëm titre bi, bu amee projet, dañuy xam naka la def ak titre bi, ndax empiété wul, ndax laalul fii, ndax laalul fële. Moo tax maire limitrophe yi dañuy dugg ci comité, grand comité de surveillance yi. Day am nag benn comité technique, comité de surveillance boo xam ne service technique ñoo ko yore, mais dina am comité bu large ak commission technique.
Ginnaaw tànki nemmiku yooyu, amal nañu am ndaje ci daara Hizbut Tarqiyyah ci teewaayu gouverneur ak chef de service yi. Ñu gis itam lenn ci borne yi nga xamante ni yu daara Hizbut Tarqiyyah liggéey la ci wàllu échantillon yu mu leen woon, muy modèle boo xam ne mboolem ña fa teewoon ànd nañ ci. Maire Touba di Abdou Lahad Ka jël engagement ne fas nañu yéene liggéey ko ba mu àgg.
Li ci des rek mooy ndigal lañu sëriñ bi jox, ñu ànd ak yow, ñu ngi lay déglu ci lépp loo xam ne lu tax sëriñ bi am lu mu bëgg la. Loolu ñun pare nañ pour loolu. Donc borne yi xool nañ ko, valider, commission bi valider nga ko, nee nañ baax na, parce que borne la boo xam ne yaakaar naa ne ku ko rombati da nga xam ne lii mooy titre foncier Touba bi, fii la yem. Donc lii moo ko tax a jóg. Loolu nag lu am solo la. Ah, dana am coût, frais yoo xam ne loolu amul problème, danañ ci mën a waxtaan ak sëñ Youssou mi nga xam ne moo jiitee isbu yi, ñu waxtaan ci mën a génne fe li nga xam ne moo koy def lépp, ñu mën ko def, ndax mool borne yi la, transporter ko, yóbbu ko sur le site, implanté ko. Donc ci loolu rek la. Donc service technique yi danañ ko mën a teg ba nga xam ne bu ëllëgee ki ci biir boo ci taxawee ci benn rek am nga repère ci titre foncier Touba bi. Loolu kon ñi ngi pare di joxe suñu engagement ci ne am nañ digal, danañ ko ànd ak yéen, donc supporter frais yi nga xam ne nii moo koy def.
Kon nag ñu joxantewaat daje fii ak weer gën ngaa yàgg, tasanteeg ñu mën a liggéey borne yi, ñu xool ko ba mu dëppoo kem ni nga xam ne ni lañ ko diglee woon, ñu soo ko xool nag yoon wiñ ciy teg ngir mën a samp leen te wëraat titre foncier.
La jot itam liggéey bi nga xam ne moom la ñu doon def ak tolluwaay bi nga xam ne moom lañ ci toll. Yëgoon nga bu baax a baax ne defoon nañ état de lieu bi, maanaam ci gannaaw tuuti demoon nañ ànd ak monsieur le gouverneur ak ñi ñu ko àndee woon. Yàlla def na defoon nañ ko ci gannaaw ba waroon titre foncier bi ba nga xam ne lépp mat na. Ñu gis ci am ci xam suñ xam-xam bopp boo xam ne dañ ci teg suñ bët ñun ñëpp, muy borne yi nga xam ne yëpp dañoon na ak yi nga xam ne yëpp gisoon nañ ne dafa soriante ba mu aajo woon ñu doxale ay dig benn ay borne ci diggante yi. Loolu yëgoon nga ko, ñëwoon nañ fi rendre la compte, leeral loon la ko bu baax a baax. Booba nag dañoo waxoon ne kon nañu Wut nañu toppatoo ay borno, liggéey ko, bu noppee ñu jël ko def ko ci barab yooyu nga xam ne foofu la manqué woon. Yàlla def ci tawfeex, monsieur le maire Abdou Lahad Ka waxoon ne moom dana jël lépp, dana yanu lépp ngir fas ko yéene def li mu war. Bu noppee da koy bu ko jëlee, bu jëlee li nga xam ne moom lañ ko war a defee, dana ko teg ci loxol sëñ Youssou mii nga xam ne moo jiite Hizbut Tarqiyyah, mu teg ko ci loxoom. Bu ko defee mu defar ko ci norme yi nga xam ne moom la monsieur le gouverneur ak techniciens yi àndoon d'accord ci ngir ñu liggéey ko noonu.
Comme ni ko sëñ ko su waxee rek, li ci ëpp solo mooy biñ defee, biñ ko waxtaanee ba tënk, def nañ état des lieux ci titre foncier bi, tàmbalee ci borne bi njëkk, wër ko ba dellusiwaat ci borne bi biñ tàmbalee woon muy 74 kilomètres yi. Xool nañ ko, gis ne borne yi dafa xawoon gàtt, yenn yi dafa réer. Ci loolu la gouverneur xalaate ne dañoo war a defaat yeneen borne. Ñu waxtaan ba ne ak service technique yi ba def ba tënk loolu, jox ko sëñ Youssou ñoom ñi muy ISBU yi, ñu xalaat nan lañ ko war a defee. Biñ leen ko joxee, def nañ ko defin woo xam ne wu mucc ayib la, ndax benn bu nekk def nañ ko war na 800 kilos daal, def na hauteur 2 mètres. Loolu ba nga xam ne yaakaar naa ne fu mu xas tegu, yaakaar naa ne doot foo taxawati seen ko, foo jubati dëkk bi, boo duggee titre foncier bi da nga xam ne dugg nga titre foncier bi. Booy génn ci dëkk bi, boo génnee, booy tolloo borne yi, da nga xam ne génn nga titre foncier bi. Te defe naa ne loolu nga ñu santoon ci turu sëñ bi, ne nañ ko defal mandargal ko ba muy lu ñëpp xam, ba kenn dootu ci mën a dugg, wala kenn dootu ko mën a jege, wala ku ko jegeete wala nga dugg ci xam ne yaa ngi ci li nga xam ne mooy biir titre foncier bi. Defe nañ ko noonu. Loolu nag biñ demee réceptionné nañ ko, borne yëpp noppi na, war a toll ci 156 la woon. Léegi ñoom def nañ ba 159 yoo xam ne nii pour ngir am na supplémentaire boo xam ne buñ demoon ba ci quantité bi ñu juum ci it du tax ñu wutiwaat ko. Loolu daal la ñu doon tënk. Bi ñu xaymaa nag li nga xam ne yaakaar nañ ni lii moo ko waroon def, looloo taxoon ma ne leen dinaa ko fas yéene financé, incha Allah. Financé nañ ko ba ñoom liggéey nañ ko liggéey bu rafet.
Waaye fa dëgg Yàlla suñu xol sedd na, li ñuy gis doy nañu. Mu des nag étape ba beneen bi mooy cadastre. Ñu ngi fi, dina ànd ak waa Hizbut Tarqiyyah, sëñ gisu leen, jiite leen, ñu daje waxtaan, teg plan bi, xool naka la ñuy sampe borne ya. Am na lu ma leen ñaan aussi, may nañ ma ko, nee naa leen dëkk bu ñu dem, bu manee jël, bu laajee ay liggéeykat ñi jël ci dëkk ñu nekk sës ca fa ñuy liggéeyee. Loolu tam ñun dañuy faral di liggéey noonu, loolu lu ci baax la ci. Bu ko defee bu dee lu ñuy fay la tam, waa dëkk ba xam ne lii seen wërsëg la ci. Loolu ak day rafetal ànd bi rek. Waaw, loolu bu dee liggéey la bu nga xam ne du liggéey bu technique comme ñuy gas ak yooyu, ñu bañ ko jéggaani fenn. Loolu sëñ Youssou nee nañ daal loolu rafetlu ñu ko, te loolu itam dafa baax parce que ku ci nekk dina si gis boppam. Loolu fas yéene nañu ko. Lii ñuy liggéey, fa mu fi ñu tàmbalee baax na lool, mais fa mu jëm lañ koy gën a xamee, parce que lii mooy laytaayu modernisation dëkk, mooy laytaay gi, parce que foo nga xam sa dëkk naka la toll, fan la yem, plan directeur man soog a ñëw. Parce que plan directeur si dëkk ba nga xam ne fii la tàmbalee, lu ci war a nekk ñu xam ko, nga organiser sa dëkk, def ay projection, maanaam ñu xam dëkk bi fu hôpital war a am, ñu xam ne fii hôpital la fii ne, kenn du fa def leneen. Fu ñu war a réserver, ñu ne fii bu ko fi kenn def dara. Fu war a am jàkk, ñu ne fii jumaa lañ fi prévoir. Fu yoon war a xàll, ñu ne fii yoon a fi war a ne. Parce que buñ ko defulee, pàkk yëpp boo ko joxee, di nga bëgg a def dara, doo mën a def dara. Finalement commune limitrophe yi sa ngay mujj a dem, te ñoom itam dina xaw a jafe ñu jox la li nga bëgg lépp. Loolu nag moo tax ma ne njariñu liggéey bi dëgg-dëgg ci kanam lay doon, ngeen dañ koy gën a xam ci fekki at incha Allah. Ah, di xam ne loolu nag boo xoolee assainissement bi, daanaka tey ci suba la ma directeur général ONAS wax ne ma dina ñëw fii pour plan directeur d'assainissement. Faaw ñu xam fan la canalisation yi di jaar, fu ñu koy def, tuyau ndox yeeg fii, loolu lépp faaw ñu rëdd ko ci quartier yeeg fépp. Waaye Plan directeur d'urbanisme daal moom dëkk boobu boo xam ne dafa bëgg a jëm kanam, mën a bokk ci dëkk àddina yi gën a lim, te loolu lañ bëggal Touba, loolu la sëñ bi bëggal Touba. Foo mu mën a foo ñu am ko, waaye lii ñuy def nii mooy laytaay ji. Loolu dina ko yombal, dina ko dëgëral ba nga xam ne du am benn problème. Suñ sa jógee itam dañu woo waa ANAT, Agence nationale d'aménagement du territoire. Ñoom ñooy gën a leeral diggante nag commune Touba ak yeneen communes yi. Waaye déjà rek jël nañ ay mesures ñun administration, ma jaarale ko ci préfet, wax ne yeneen maires yi nga xam ne dañu lëkkaleeg Touba yëpp dañu dendee, bu kenn defati benn délibération tant que loolu ñëwul. Déjà dañu gelé, dañu arrêté ñoom, bu fi kenn joxeeti suuf lu sa ci commune Touba, parce que dañuy bañ bés bu ñu leeralee ñooñu ñu jox féete Touba te ñoom ñoo leen jox kayit. Moo tax ñoom nangul nañ ñu ko, nee nañ dootuñu defati benn délibération loo xam ne daal sës na ci suufal Touba.
Chef de service yëpp di waa urbanisme ak waa cadastre, ñu ngi leen di delloo am nuyoo ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fii Serigne Touba, di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Moom mi nga xam ne ci xalaatam ak gis-gisam bu sori ci la xalaate ndaje mi nga xam ne ñu ngi koy def tey. Ndax moom Yàlla dafa def ni ngeen ko xamee rek, waxtu ne yitteem jëpp mooy di xalaat nu dëkk bi gën a yaatoo, nu mu gën a ñoŋe, nu mu gën a dëppoo ni ko borom bëggee. Ci biir xalaatam yu kawe yooyu nag ci la xalaate lii ngir bëgg li nga xam ne mooy titre foncier bi nga xam ne ni ko sëñ Koso waxee léegi, mi ngi tàmbale woon sax ci Cheikh Mouhamadou Moustapha, mu defoon ci li wër jumaa ji ba agsi ci Serigne Saliou Mbacké, mu yóbbu ko ci fi mu àgg, nga xam ne jël na mboolem suuf suuf sépp ba jëlaale lu bare bari ci loo xam ne bokku ci woon ci atum 2000. Kon ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu ngi lay yëkkati cant ak ngërëm di ko ci sa loxo, li ma la ko waxee keroog bi ñu jotante, ndax sëriñ bi moom itam jëpp la ci jiitu mooy sàmm dëkku Tuubaa bi ba ni ko borom bëggee, dara bañ koo ruur waaye dara bañ koo ñàcc. Kon képp koo xam ne gis na ne yaa ngi koy jàppale ci taxawaay boobu, fu mu toll di la sant, di la gërëm te di la ñaanal. Te moom nag àgg na ci borom ko foo xam ne waxuma ku mu wéeti ñaanal la ci boromam, waa ko, waaye ku xolam sedd ci yow rek faaw Yàlla seddal sa xol. Te doy na la sëkk cant, ndax jëkkoo fi am na ñu la fi jiitu, waaye bu demee ba tànn Sëñ Koso mi nga xam ne mooy ab taawam, boole ko ki ndaw yóbbante ko ne ko ne yónni ko ne yow ba ci yow fekk la njaarim, sant la gërëm la, loolu doy na sëkk médaille ci yow. Kon ñu ngi la ñaanal bu baax, suñu borom gën laa dimbale ba yéen ji nga xam ne am na ko ci yow te liggéey bii ngeen seq tax Yàlla dimbale la ko ba lépp àgg, boo fi jógee jóge fi ci yokkute. Yaa ngi ñu ko seqal ñëpp di préfet ak sous-préfet. Kon li Serigne Thierno wax doy na sëkk ci leeral, ndax Yàlla def na bi ñu ci Serigne bi boole ak yéen, ñu jiitalaatoon ko ci mu ànd ko ak yéen, ngir na ma ko waxee woon rek, defuñ ko rek ngir li ko sëriñ bi jur, waaye ak xamam ak ñor gi mu ko ñor ak yitte gi mu ko itteel, ngir xam naa loolu lu mu doon ci waajuram la, moo tax ñu boolewaat ko yéen ginnaaw bu ko ci sëriñ bi joxe ndigal, ngeen ànd ko moom ba liggéey bi sotti tey. Sëriñ Abdou Lahad, yow itam ñu ngi lay sant bu baax, ndax xam nañ ne sax warusu la sant, ndax ni moo koy faral di wax rek, commune bi alal sëriñ bi, yow moo fa nekkee sëriñ bi la fa teg. Kon bu la sëriñ bi santee wala nga gis bëgg-bëggu sëriñ bi nga dàkk ko def ko, kon loolu sabab mu koy defal. Waaye ñu ngi lay ci sant ci turu sëriñ bi, la ñaan itam yow Yàlla gën laa dimbale ba nga àggale sa mission ni nga ko bëggee. Di gërëm bu baax it sëriñ Youssou Diop mi nga xam moo jiite daara Hizbut Tarqiyyah, moo itam ci yitteem ak positif ak taxawaayam, ndax bi fi sëriñ Atou bàyyi ko ba nëgëni itam fekk na ci nekkam li ëpp ci liggéey bi mu xamoon ko, ndax moo ko daan doxal. Kon looloo war a liggéey bi yomb ci moom, waaye ndigal yi ko fi sëriñ bi jox yëpp itam bu ci ne wane na ca taxawaay bu ëpp bañ ca daa def, ndax ba ci jiitu mooy bii foog naa ne ci liggéey yu ko sëriñ bi jëkk sant la.
Kon loolu itam tawfeex ju rëy moom itam. Ba ca dolli ko waat mooy liggéey bi mu ko doon taxawloo ci ndimbal yi mu doon dimbale ñi loru ak ñi ñàkk seen bakkan ci yi fi xewoon. Ba ca dolli ko waat mooy liggéey koor gi yëpp day tawfeex yoo xam lu ci ne itam def na ci jiite, def ci jom, def ci pëstéef, def ci taxawaayam. Kon daal ngir bañ a guddal, kon liggéey bi daanaka sori na, xëy na àggagul nag. Kon ba lañ ko jeexal dañuy bàyyi rek ba ñu samp borne yi ba réceptionné ko ba lépp jeex. Waaye lii sëñ ko soo seere léegi rek ci yëg-yëg bi mu ci am ak yëg-yëg bi ci taalib bi yëpp am ak yéen ñi nga xam ne yéen a seq liggéey bi, loolu doy na sëkk. Kon ñu ngi yemale foofu kàddu yi di ñaan rek lépp àgg te li ci sëriñ bi di séentu yaakaar nañ ci ñun ñëpp ba tax mu yab yónni ñu ngir ñu doxal ko ci mission bi yëpp sotti ñu day ci tawfeex, day ci ngërëmam moom, ndax buñ ci dajee ngërëmam rek day ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa, te ngërëmu Sëriñ Tuubaa rek la ñuy sakku. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.